Jërëjëf mbokk yi, ñi am mbégte ànd ak yéen ci xalaas su tey. Gannaaw booy yi dañuy ñëw ci rajo bi, duñu liggéey, ñii toog deuxième di naan ay café, ñenn ñi nekk fee di ndékki te jëngal baa ngi daw. Léegi xaaral moo walee nu ñëw rek, parce que léegi xalaas bi da ngay négocier pour booy ñëw. Bu nu nuyu amateur, nuyu ñëpp. Abaye, Abaye, yow gis Aba, Aba waa kay, yow tam xalaas sax bay ñu tëj jëngal bi, ñu lay woo di la wër ci kër gi, nga ne ci kër gi, bureau bu ne nga dugg fa. Kee moom dama ko jégal moom, mu mel na Zoro ne sal masque soo ba léegi. Ah, yow tam noonu nga ñëw ci xalaas bi, gis nga.
Ki doon commencé xalaas.
Woo naa leen, ñëw leen, ma commencé émission bi.
Commencé na xalaas.
Commencé na émission bi, léegi heure la ñuy commencé.
Waaw, ki Ok, waaw.
Ku ñëw rek ma commencé. Toogal.
Da nga koy dem toog sa place.
Voilà, c'est ça.
Da nga koy dem toog sa place.
Ay xale yoo xam ne amuñu.
Ah, man de sant naa bu baax ci Modou Mohamed Ndiaye, lu baax li muy def ci réew mi. Fekk naa ñaari nit ci suuf, mu ne ma yéegalal ma ñooñu, ma yéegalal ko ñooñu, mu ne ma utal leen lu ñu ndekkee, ma leen utal lu ñu ndekkee, mu toog di leen déglu pour ñooñu wax seen problème, parce que xalaas day lijjanti ay problème.
Ma ni.
Loolu bu amee, ma bàyyi Ndiaye muy waxtaan ak femme yi, ma ko bàyyil, ma dem di leen wutal lu ñu ndekkee.
Dem wuti loo ndékkee.
Nga.
Kaas ngeen daal ak ndogu mburu yaa ngi sax.
Jaañ.
Lu na leer rek, Aba.
Jaañ, man du ma mag mu toog ak ay xale yu ndaw di ay weex weex.
Yow ma Yow moom mag la.
Waaw, da nga may déglu rek.
Njëkk laa am soxna. Samay taw mag sa bos nga am xale yu ndaw.
Waaw, da ngay
Kii kii.
Da nga may déglu rek.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw Ndiaye, yow moom tey ba yow nga xam ni doo nuyoo ci xalaas gi.
Kan?
Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Donc la donc.
Sant Yàlla ba RTS di recruter ba léegi. Ko sant Yàlla ba nga xamee ne RTS am na directeur bu bees te ma ngay recruter. Man nee naa leen cellule dormant RTS la. Da ngeen may neexal ma toog. Ngeen sàggane ma woon leen ginnaaw.
Seen complicité bi man Mais seen complicité bi man moo ma jaaxal.
Diagne ñun xaalis RTS la ñuy ngénte.
Li tax kii mu ñëw toog ñu ba pare, yow tu n'as rien fait. Kii ubbi antenne bi, ubbi micro bi, bàyyi la nga wax.
Pare yabal Ni ma demal toog nu commencé.
Complicité la. Association de malfaiteurs.
Xoolal ma loolu.
Barke Yàlla, mais ci loolu Ndiaye.
Ablaye Diop moom, man sama premier jour RFM laa xam ne seytaane la.
Lu tax?
Yow seetlu woo ko.
Kii ni ma woowee man pour ma ñëw. Man ci laa man kii man dama foogoon ni kii man ak moom duñ ne ci jàmm.
Man ak Malal bañ ne dañuy bàyyi, moo ñu gàddu yóbbu ci Youssou Ndour.
Tuñal.
Tiiñal ñu billaay ak man.
Bëggoon nañu bàyyi maag Mohamed Ndiaye de.
Bu ko fàtte mukk. Jàpp ñu ci loxo yóbbu ñu ci Youssou Ndour.
Yéen seen association bi ak a yàgg.
Wax ju gudd, lu leen fi naqari xamuñu lu ñuy wax.
Wallaay, ci leen yokk salaire yi. Gars yi war na noo gërëm de. Bàyyi ñi amoon bor Youssou, bàyyi leen yokk salaire yi.
Aba, waxtaan wu guddul. Youssou Ndour dane lu leen fi naqari. Ñu ne tekk, xamuñu lu ñuy wax. Boobu toll nañ suñu digg ndënd rek di bang bangi rek.
Loolu la.
Waaw, bëgg dem.
Ñëpp yi dem, ñu ne dañuy dem rek.
Waaw.
Ablaye Diop seytaane bii gàdduñu, du ma ko fàtte mukk.
Man ma woon
Amoon na beneen daam bu nekkoon ci côté Youssou Ndour bu tudd madame Mbaye xaw ma. Ma nga toog.
Waaw, waaye keroog sox ay soxla yi faju na de.
Waaw.
Ndax gars yi amoon ay bor yëpp baal.
Dama lay wax rek historique gu seytaane Ablaye Diop. Donc bu ubbilee Malal micro bi mu commencé xalaas.
Dëgg la de.
Du la bett.
Kenn du ne guléet. Man de Youssou ma woon tey ji ne ma lan moo la metti ci biir kër gi, man am naa lu ma ko wax moom.
Moo tax du la woo.
Kaasu café Aliou Ba yi ni mu seere.
Aliou Ba ban? Ku jaay café ci kër gi?
Aliou Ba.
Kii.
1000 kaasu café yii. 1000.
Détournement la, parce que café gi ci man la koy jëlee. Barki Serigne Saliou, ci man la koy jëlee. Aliou amul café.
Mu ngi ciy def xaalis bu weex taal de. Kaasu café yi par 1000 na ma koy jaayee de.
Ah, doy na waar de.
1000.
Sant Yàlla wante.
Ablaye.
Nañ dem ci partenaires yi.
Ah, ndax xajati na.
Ay ci kon nañ doxal kon.
Ma doxal partenaire.
Waaw.
Waaw, parce que xam nga partenaires yi léeg-léeg damay tëdd ba guddi, nit woo ma naan ma fu ma mën a amee cuuraayu dragon.
Déggal loolu.
Xam def mel ni may jaay dragon ci.
Nga ni ko foo dugg ci marché mi am na dragon.
Am na dragon, mais dama leen di jox numéro téléphone bi, wax leen li nekk ci dragon.
Acca.
Numéro téléphone bi ngeen mën a amee cuuraayu bant dragon bi nga xam ne da nga koy taal muy rey ay yoo di la bàyyil xet gu neex, nga passé guddi gu neex. Loolu mooy dragon, ndax dafi efficace, naturel ba noppi. Produit yi ñu ko defaree tax na néeg bu la neex mën ko faa taal, xale tëdd fa ak mag tëdd faa yam, du leen indil benn conséquence ci seen noy yi. Numéro téléphone bi mooy 77 276 93 14, 78 143 65 33, 77 513 69 61. Dragon yemul foofu, ndax am na frotté boo xamante ne ji yaram buy metti, fatiguement, coono, dara mënu ko ci. Am na frotté simple, am na frotté boo xam ni ice la tudd, dafay sedd, mais bu duggee ci biir yaram bi dafay tàng jër. Képp koo xamante ne ji am nga yaram buy metti rek, essel dragon. Képp ku ay yoo sonal ci jamonoy nawet bi, wutil cuuraay bant dragon. Mën ngeen a dem également ci jardin bu waagu ñaay foofu, bu ngeen fa demee moom seen xol dina sedd. Loolu mooy dragon. Ñu gërëm également ñi nga xamante ne ji kenn dootu lam-lameeti seen mën-mën, seen kàttan, seen doole ak seen njëriñ ci réew mi, mooy Optique Vision Plus Sénégal. Jaañ, xam nga bu njëkk bi boo mosaan a dem ci docteur mu bindal la ordonnance lunette, sa àdduna tukki.
Wallaay.
Ndax seer gu muy seer.
Seer.
Fu ma koy jëlee? Ndax am naa mbokk nekk bitim réew mu commandé la ko? Ndax dana doon lunette yu baax?
Wallaay wallaay.
Gisoo suñu maam yeeg suñu papa yi, seen lunette benn tànk bi day damm, mais dañ ko daan teg keppe noonu. Parce que amuñu woon accessibilité, possibilité am ay lunettes.
Dëgg la.
Optique Vision Plus Sénégal dafa ñëw dem démocratiser ko. Di la jaay lunette yu baax, yu garanti, yu moderne, cadre bi nga bëgg, ci njëg bu yomb. Optique Vision Plus Sénégal nekk fépp nag ci réew mi. Nee naa la ñu ngi wàcc safar ci jamonoy màggal gi ca Masalikul Jinaan. Dinaa leen jox date bi. Gamme universelle pousse mooy produit bu baax bi nga xam ne boo bëggee sëqal sa karaw di ko dundal, moom ngay jëfandikoo. Dafa naturel, am na lotion super active, am huile de barbe, am également pommade moelle de bœuf di tàggale ak karaw yi daanu, di yokk sa densité capillaire. Produit disponible ci boutique produit cosmétique yépp, wala nga woote ci 70 336 05 53. Lii moom la réew mi soxla fi ñu toll jamono ji, mooy xet gu neex.
Xet gu neex.
Déodorant bi ci mën nag mooy déodorant Malaysia. Li tax mooy anti transpirant la, mais également anti odeur la. Ñoon di ko ci ay formule yu bari te bokkul. Am na Yomo vétiver, boobu mooy déodorant bi ñu jagleel góor ñi. Am na également Malaysia Fresh Care, boobu pour jigéen la, même xale yi. Xet gu neex moom amul xale, amul mag.
Amul, wallaay wallaay.
Te balay neex nga fob benn bébé.
Mu xeeñ neex.
Jeex na tàkk. Moo tax ñu indil leen bonbon Malaysia, eau de toilette pour enfants.
Warkal.
Disponible moom it ci réew mi yépp.
Macha Allah.
Numéro téléphone bi di 33 823 09 98, 77 516 93 49. Mi ngi noonu kon loolu ngeen ma sant.
Léegi nag?
Waaw.
Bismillah, ay ca yàgg na man dem.
Andil ma répudié, ñu njëkkee foofu.
Ay jaay, muy mel ni ku ne ci yow ci arène bi nii. Léegi nag ma tiit, foog ni dafa am làmb joo am ngay.
Paay la léegi nag.
Waaw, lu xew fi, Ndiaye?
Lamb de dana yéex am.
Ah, lu tax?
Ak ki tëgg combat yi kat ne tëggal na boppam combat.
Ah waaw.
Am na, mais day tëgg tuuti rek, day dem bëri tuuti, après day ñëwaat tëggaat combat yi.
Bàyyi kay Talul bëri fi mu toll nii.
Bàyyi kay nag tal
Bàyyi kay fi mu toll nii jël na waas mu dul delloo fi mu toll nii.
Bàyyi kay fi mu ne moom combat bu mu tëggul woon.
Waaye du ragal de, conseil Aziz lay déglu.
Te Aziz xam nga di dellu ginnaaw.
Non, ñaar ñaar ñaar.
Ñaar dafa xew nag.
Nit, mais xoolal entourage Aziz.
Baye Ndiaye.
Elimane la am.
Jël na ñaar.
Ndiogu Mbaye.
Iliman Lam jël na ñaar.
Ndiogu Mbaye.
Jomaay am na ñaar.
Waaw ya.
Aziz Ndiaye am na ñaar.
Sonko.
Sonko am na ñaar.
Ñaar la am.
Sonko.
Ah.
Waaw.
La am kay.
Ñaar jabar la am kay.
Ah bon?
Ah waaw.
Amul ñaar. Yaa Ñaar la, ñaar la.
Damay laaj rek.
Dafa xew de, dañu war a ñoom dañu war a sax def décret signé.
Ñaar la.
Ni obligation de takk deuxième femme.
Yow yaa ngi ci yow yaa ngi ci ñaar.
Man quatre jabar laa am. Wax bi jeex.
Ñeent nga am.
Diw takkoo.
Man de maa ngi doxaan rek.
Ah.
Waaw.
Yaa wax lii.
Doxaan bu tar.
Yaa doo faan sa kër boo ñibbi. Boo ñibbi doo faan sa kër.
Ay yow moom yow. Kañ yeggali xalaat gi, fan la xalaat gi toll?
Ma ne ko da ko cee bërëxal de.
Waaw, du joxe rek.
Da ko cee bërëxal de.
Sawr la.
Comme ñu ngi ci mbiri sëy ak bañ a sëy, Jaañ. Kaa ngi boo xam ne dafa ñëw ci xalaas, dañ ciy taxaw. Ki ko fi indi nag benn femme la boo xam ne soxla na suñu xalaat ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Nee na dafa am jëkkër, ñu sëy 22 ans.
Loolu bëri na.
Am njaboot. Samedi bii passé jëkkëram fase ko, ne ko da génn kër gi.
Motif?
Leeralu ko nag, mais mbokk yi ñëw nañu ñaan njekk, mu ne day génn. Femme bi nag ne ko ba ñuy sëy man ak yow, ay këyitu ñu boole woon. Mënumaa jékki-jékki génn kër gi noonu parce que amuti param, sësul ci kenn te daa jaboot. Léegi nag nee na dafa bëgg a ñëw ci xalaas pour ñu xelal ko fan la war a jaar fi mu toll situation bi. Déglu ko.
Man de.
Man de dama amoon benn problème boo xam ne nii dafa concernant sama sëy, parce que samedi sama jëkkër daf ma fase. Bi ma fasee samedi, dimanche sama waa kër ñëw nañ fi, sama ay quelques mbokk ñëw ñaan, mu bañ. Tey dimanche mu xëy ne ma: "Yow, kañ ngay génn kër gi?" Ma ne ko: "Man dama am certificat de mariage, kon fase naa la, du tax ma génn kër gi." Parce que damay déglu à chaque fois ñuy wax ne jigéen ñi nañu bàyyi buñ leen fasee ñuy jël seen kilig ak seen ay kalaat di génn kër gi. Ma ne ko man dama am sama certificat de mariage, kon duma génn kër gi. Léegi ni ma bëgg ñu jàppale ma ci mooy teg ma ci yoon, ma xam fan laa war a aw ba nga xam ne nii man li war ci man dinañ ma ci dimbale ba ma xam samay droit, ma tegu ci. Parce que xam naa ko, xam naa ay mbokkam te xam naa li ñu capable. Léegi nag moo taxoon ma ne naa ñëw ci xalaas, ma jéem fee sàkku ndimbal. Ndimbali nag sàkkuwuma ndimbalu alal, aw ma dara nag, mais sàkkuwuma ndimbalu alal.
Mais li may sàkk mooy ndimbal ci ku ma xelal, ndimbal ci ku ma teg ci yoon, ndimbal ci loo xam ne nii tey jii nii dinaa xam fan laay tegu ba kenn du ma mën a teg lu métti. Parce que sëy naa ak moom 22 ans, am nañu ak njaboot. Te ni ma leen ko waxee, aw ma ndey, aw ma baay, aw ma mag bu ma bokkal ndey ak baay. Ginnaaw Yàlla yaakaaruma kenn, ginnaaw Yàlla amul fenn fu ma sës fi mu ne nii. Moo taxoon ma ne naa leen envoyé vocal bi pour ngeen jàppale ma te Yàllaay kese tax, jéem maa teg ci yoon pour ma xam fan laay teg sama tànk. Parce que fi mu ne nii taxawu na ma ne kut ko kut danaa génn kër gi, te man nee naa ko duma génn kër gi parce que dama am sama certificat de mariage, sama sëy tribunal moo koy tas, te xaw ma ban yoon laa war a aw. Moo tax ma ñëw ci xalaas pour ngeen teg ma ci yoon, ma xam fan laa war a jaar.
Li ma jaaxal mooy xamuñu ba lu tax waa ji yeewu rek ni ko fase naa la, génneel sama kër.
Am na problème bu ne ci suuf de, bu yëgul ci kaw.
Waaw, mais ak lu mu ci mën di doon, yaakaar naa ne waru koo mën a génnee noonu.
Waaw, boo fasee jigéen.
Luñ jote?
Ah, ak lu mu mën di xew.
Lan mooy problème bi?
Comme dañoo am papier de mariage. Tey bu ko nee génnal mu dem, ak fu mën di dem, te amuñu papier de divorce, ba àddunay tukki femme bi munta sëyaat.
Dafay def.
Baa bu sëyee, waa ji mën na ko topp ci yoon.
Ba bala sax mu wutal ko kii.
Voilà.
Kayitu huissier bi nu mu tudd?
Abandon de domicile conjugal.
Dal si kawam.
Voilà, donc kon femme bi comme mi ngi papier de mariage en bon et due forme, yoon may na ko mu toog ci kër ga, ndax moral may na ko ko nag.
Ak diine.
Ak diine aussi.
Diine may na ko mu toog ci kër gi 3 weer.
Très bien.
Jàpp idda, soogam di génn kër gi.
Mais comme moom ci yoon la sukkandiku.
Waaw.
Donc li ma koy conseiller mooy fa mu dëkk, na dem ci tribunal ba fa nekk. Am na bureau d'accueil ak d'orientation. Ñu wax ko fi muy dem, wax ko yoon bi mu war a jaar.
Amoon na tam association des femmes juristes, ay bureau yu ñu doon def pour jigéen ñi am ay problème yoon, ñu fay dem, ñu leen di assister, di leen teg si axe pour ñu mën a bañ a sànku ci yoon.
Waaw, loolu dama koy dégg.
Waaw, xamatuma nag exactement fan la nekk.
Am na sax kuñ ci invité woon keroog RFM matin.
Voilà.
Fii nii danga ko doon dégg.
Voilà.
Ñooñu it buñ ci mënee jàpp, orienté ko, mu xam nu muy def. Parce que koo sëyal, maanaam jigéen fu mu bàyyi 22 at, 22 ans.
Bëri na.
Jeunesse am des na fa. Dundam des na fa, carrière am des na fa. Ndax day génn kër gi, du génn kër gi, sëy moom comme li ñuy wax, bakkan la. Bu waree rot day rot. Mais gàddu sak njaboot génn, gisoo ndey, gisoo baay, ngay dem di gën di tumuranke. Jigéen dafa am àq, dafa am yelleef. Na dem ci tribunal bi ko gën a jege.
Teel a gisanteeg yoon.
Voilà, ñoom dinañ ko wax ni mu mën a def.
Ni mu mën a def, waaw.
Voilà, mais fi mu nekk nii moom waa ji mënu ko te waru koo génnee kër.
Waa ji da ko war a bàyyi mu toog jàpp idda.
Voilà.
Fekkee ñu ngi xuloo, toog téye sa bopp ci topp. Après li ciy topp ñun ñëpp xam nañ ko, mooy xeex. Balaa ñu yegg ci loolu, ñu teel a gisanteeg yoon, parce que xeex bu amee li ciy xew kenn xamu ko.
Kenn xamu Waaw, musiba la.
Waaw.
Teel a gisanteeg yoon.
Na dem teel a gisanteeg yoon, loolu rek la. Mais moom kër gi mu ko génnee, bu mu fa génn.
Dafa am na ko droit def des
Waaw, il faut que yoon mooy wax ndax day génn wala du génn. Yoon mooy expliquer ndax dafay doom yi waajee koy téye wala moom moo leen di téye. Ku ko ci mën di téye, lan mooy doon pension alimentaire bi. Loolu yoon moo koy définir. Moo wax leen fii nag, gàcce ci góor weesuwul toog ci kanamu juge muy tas sab sëy.
C'est pas jantal.
Gàcce ci jigéen weesuwul toog ci kanamu juge, jigéen ne yow, muy tas sa sëy.
C'est pas jonge, wallaahi.
Donc li ma ci mën di wax mooy la nga wax keroog rek, xam nga yaa ngi ko wax ci réew mi di la ŋawta ŋawtee. Effort bi nit di def pour takk jabar, effort boobu la ñu waroon imposer nit ki bu bëggee divorcer.
Wallaay. Kon test dina wàññeeku.
Booy takk jabar nooy def? Da ngay labat.
Da nga waaw.
Joxe may gu njëkk, joxe can, yónnee céetal.
Wallaay.
Boo dee tasit foofu yëpp nga waroon a jaar.
Wallaahi. Kon
Buñ ko doon def dana dissuader ñu bëri.
Kenn du tas. Coono yi ngay def pour am soxna.
Am soxna, waaw.
Événement yi nga ciy def yëpp, ñu ne la bu ngeen demee ba seen sëy jeex, comme temps bi ngeen perte ci biir sëy bi dafa bari.
Nii ngeen di def.
Fii ngeen di jaaraat pour tas. Wallaay, kon ñu bari dinañ ko ne toog seen sëy, parce que li ñu tasee sëy moo yomb.
Surtout sax ñoom ay doom. Sëy moom bu ci ay doom amee, Ababacar, dafa war a rafet rek.
Non.
Mais loolu daal lañ ko mën a conseiller.
Na dem tribunal bu ko gën a jege.
Na dem tribunal.
Maa ngi ciy def spectacle loolu.
Lan ci?
Parce que li ma la mooy affaire de sëy yeeg tas yeeg yooyu. Amul riir bii di ñëw, spectacle bi ci loolu lay wax.
Incha Allah.
Waaw, amul riir, yow da ngay teel a jënd say place, yow sama client nga ci.
Non, bi yoon moom table lay jël.
Man si sama client la ci amul riir.
Macha Allah.
Day teel a jënd ay place am. Waaw.
Acca.
Waaw.
Xalaas bi amoon na fi.
Li ma ci metti rek mooy ndawal gañ fay servir du ñor, du ñor mukk.
Xalaas xalaas bi amoon na fi.
Bii ban la?
Bii indi woon nañ ko fi démb.
Mooy femme bi ñu doon wax naan.
Waaw.
Dafa yor usine bi defar pâte dentifrice Parcelles Assainies.
Waaw, Ibadou bi.
Très bien.
Dóor gars yi 26 000.
Très bien.
Ay.
Ba noppi di wax ne dafay yóbbuwaate ay nit ñuy tukki. Kii ci victime yi la bokk.
Ah, dafa am keneen ku wax.
Moo ko pelentulu ba tax ñu jàpp ko. Moom dana expliquer ni mu xamante ak ndaw si. Nee na jëkkëram a ko yóbbaale woon. Ba mu yeggee moo ko téléphone ne ko mbaax gi nga ma defal teraanga teraanga koy fay.
Déggal li.
Am naa possibilité di yóbbu ay nit ñuy tukki. Nii ak nii ak nii lay demee, nii laa leen koy defal, lii ngeen ciy fekk. Ba mu yàgg mu ne ko ndax amoo ay xarit yoo xam ne dañu bëgg a dem. Waa ji ci xolam bu rafet, bon, d'après sa femme. Mu boole ko ñaari xaritam. Ñaari xarit di versé ko xaalis bi. Dame bi, c'est vrai, loolu sax yëgoon naa, xamoon naa ko, parce que bi ñu doon waxtaan waxoon na ma ko, newoon na ma Gambien la. Mais mi ngi cosaanoo Sierra Leone.
Mu jóge sori na.
Daka sori.
Sierra Leone ba Sénégal.
Ba Sénégal, billaay. Jaañ, déglul femme bi.
Diaka Aïdara, nu ma xamanteeg moom, je l'ai connu par le biais de mon mari. Sama jëkkër moo ko yóbbaale woon sur l'axe Kaolack Dakar. Après noonu mu toog rek un jour woo ko ne sama jëkkër teraanga bi mu ko defaloon noonu yóbbaale ko sans pour autant mu xam ko, genre moom daal daf ko bëgg boole si am na ay xéewal daal yu ko Yàlla may. Donc elle a dit que ni tantawam dafay liggéey consulat bi, donc dañ leen di jox ñoom ay quota, léegi si quota yooyu ñoom la ñuy jaayaat. Donc bi mu waxee loolu, ñun moom affaire de tukki mosul nekk sunu mbëbët. Bi mu ñu ko waxee noonu, ñu daal di d'accord, mu ne ñu ku nekk 5 millions la visa bi, plus dem soo demee permis de travail, di nga dem ba dangay am asylum, patati patatate. Moom am na benn sëram bu fa nekk, bu ñu demee kooku moo ñuy héberger durant 3 à 6 mois, le temps ñun suñ papier di génn. Léegi mu ne ñu léegi comme que sama jëkkër defal na ko loolu, léegi man na ak sama jëkkër defar wàññil nañu ko ku nekk 4 millions. Ku nekk 4 millions yi, nii lañ koy joxee xaalis bi. Dañ koy jox une première tranche de 4 millions balaa ñuy dem. Après bu ñu demee ba liggéey ba commencé liggéey di ko verser. Donc bi ñu demee ba ci biir nag si la ñu xamante ni lii njuuj njaaj yi kiiwul. Après mu ne sama jëkkër ndax amul sama jëkkër xaritam yu mu ko mën a booleel. Sama jëkkër mu wax ma ko, ma ne ko man de su ma sañoon, puisque kii gisagoo tegagoo loxo koo xam te ne yóbbu na ko ba dem, bien vrai que ne nag wan nañu ay visa États-Unis yu bari, mais su ma sañoon nga bàyyi ba ñu dem ba ñëw ba dem ba yegg daal, ku loo woo wax la nga jox ko numéro am, yow tu t'en débarrasses, moo gën wóor. Ah, sama jëkkër xam naa ak xolam bu yaatu rek mu daal di koy wax ñaari copain am ñooñu aussi, l'idée bi neex leen, ñoom aussi ñu ne ñoom tamit nañ dem bokk ak Diaka. Mais ñoom nag bi ñu demee Diaka def ne moom 5 millions la leen defal. Commencé laaj leen ay tranche, je pense que ñaar ñoom ñëpp ku si nekk jox na ko 3 millions 500. Donc noonu lañ def. Ñun nag bi ñu demee ba à un certain moment ñu xamante ni que ni lii moom jëmatul kër, ñu ne dañuy bàyyi affaire de dem bi. Noonu lañ ko bàyyi. Mu jox ñu une date, ne date boobu jotee moom dinañu rembourser suñu xaalis de façon intégrale. Balaa date bi di jeex, dañoo toog un bon jour mu envoyé ñu message ne moom mi ngi noonu, dafa am ay soxla bu urgent bu mu war a dem lijjanti ci en Gambie. Noonu la dem. Boobu ba léegi nag gisuñu ko, gisuñu ko, ñu porter plainte par ci par là, ba par la suite laa ko mujjee porter plainte dik, foofu lañ ko jàppee. Donc lu ñu fu indi rek, ñun dañu ñëwoon pour interpeller. Maa ngi dégg suñu beneen victime bi di wax que ni nationalité gambienne la am. Certes am na nationalité gambienne, parce que si nationalité gambienne boobu moom lay ñëw di mbubboowu, mais elle est d'origine Sierra Leone. Sierra Leone la jógee, am nationalité gambienne, ñëw ñu fii. Beneen bi aussi, am na benn doomam bu ndaw boo xamante ni foofu la juddoo. Donc moom si loolu lay sukkandiku pour ne dafay dem yóbbuwaate nit ñi. Loolu aussi maa ngi siy interpellé ambassade États-Unis. Waaw, parce que ñoom doom bu mu may, doomam boobu noonu mu may, Si lay sukkandiku di arnaquer ñeneen ñi. Maa ngi interpeller aussi la police et la gendarmerie, parce que ñun sans ñoom mënuñoo dem, te ñoo mënuñu, waruñu mun na nangu certes une Gambienne ñu fii di escroquer beaucoup de personnes, parce que ñun ñii doog ñoo fee sa ñoo feeña gum. Peut-être bu ñu demee ba ci biir dina am yeneen plainte yoo xamante ni su lekku na comme nii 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 nii. Ñu ngi interpeller la justice sénégalaise ñu jug, parce que escroquer ay Sénégalais, ñu dem tëj la ay 3 mois, ay 6 mois, du mujj fenn. Nga génn nekkaat sa liberté, nekkaat sa business. Boobu fekk na Sénégalais liggéey nañ ba dagg, épargne nañu ba dagg pour mën ko jox suñu miette yooyu, comme que moom miette la ko jàppee. Teewul nag nee na mu ngi ci biir, waaye business am mu ngi dox, parce que y a un certain Sall, moom mooy son bras droit, moo nekk fii di ko doxal sa fabrique bi nekk au Parcelles, di ko defal yeneen business am yi, di entretenir ay doomam, di entretenir ñëppam. Ñu ngi lancer un appel aux autorités, ñu jug si jàppale ñu pour ñu ñi yëpp lu ñuy xeex nii mu bañ ñoo dalaat. Buñ ñu jugé nag, buñ ñu wax nan ngeen def ba nii ak nii, xam nañ ni à chaque fois muy xalaat, yéen ñëpp yéen a ngi yee nit yi, mais lii c'est pas du tout naturel. Am na ay téléphone am bu mu doon defee ay transaction am, téléphone am bu mu doon defee ay appel am et tout cela, pour ñu mën a xam moom xaalis bi fan la ko def. Il faut que ñu utiliser téléphone boobu, te téléphone boobu moo ngi à son domicile au Parcelles. Waaw, moom nag ñun moom xaalis bi dañ ko doon verser via Wave, Orange Money, mais yeneen victimes yi ñoom dañ ko doon verser ci banque bi nga xamante ni foofu la industrie kiiwam bi, société bi am compte via Coris Bank. Donc police ak gendarmerie bu ñu jógee dinañ mën xool yépp, dem xool ci compte yi pour mën a xam, mën ñu waat ñun delloowaat suñuy xaalis, ndax daf ñoo law doom.
Gërëm inspecteur Ndoye Bane.
Barkal.
Ndax xalaas bi moo ko indi ci xalaas.
Waaw, barkal.
Léegi nag moom auditeurs yi nee nañu dañuy def pétition pour mu dellu si xalaas.
Daal dellu.
Moom inspecteur Ndoye Bane.
Mais dafa war a
Parce que passe partout lañ koy xoolee.
Dëgg la.
Il faut mu ñëwaat.
Dëgg la.
Barkal.
Yàlla na ko Yàlla yërëm moom it paas.
Wallaay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Diagne, yaa tijji woon xalaas bi, tëjal.
Non, man kay du ma tëjji woon, tëjji naa daal. Léegi na keneen tëj. C'est léegi noonu la. Léegi moom bu ngeen nekkee fii di ay def ay ndékki ci rox yi rek, ma ñëw toog commencé wax, du ma saf.
Mais yow mbaas chaque jour di nga ñëw.
Est-ce que man du ma tox suuroo yamba balaa may yéeg léeg-léeg?
Da nga bëgg di tox.
Samay suuru.
Daa ñëw ne ma: "Njaay, aal ma palaat." Ma ne ko: "Loo koy doy?" Ma ne: "Maa yor ndékki lu may tàngal ca boolu kawsu bi xajul ci micro-ondes bi."
Waaw.
Ma ne ko: "Jaaj, ay palaat nag Ay palaat nag du ma ko yor nag."
Tey nag ndékki naa de tey.
Jaaj.
Ah, da ngay yor yëpp de.
Déet, Palaat nag bokk ci moom.
Ah, kër gi.
Soosu yàpp mosoo ko fi indi fii ndékki.
Mais bu dañ koo tàngal sama kër.
Soosal ñu ñun ñëpp.
Ku dem xalaat kii affaire bi.
Ana la Erñaak.
Erñak, viens, c'est l'heure.
Optique Vision Plus Sénégal.